Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, waa daairatul amni wal amaana bu Touba Mbakke Aslem 2 nekk ci yoonu Daarul Muxti wi, nu gën koo miin ci magasin Baye Dame, jege lool ak kër Sëriñ Seydil Muxtaar. Noo am liggéey bu mag bu nu sëmb ci biir dëkk bu tedd bi, di ci tàllal loxo jullit ñi yépp. Gannaaw ba nu toppatoo ba am béréb bi nag, jot nañu ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, ngir nu mën a tàmbali liggéey bi. Liggéey bi nag jumaa la ñu fi naal ju ànd ak daare alquranul karim. Noo ngi ciy tàllal loxo jullit ñi yépp. Képp koo xam ne jot nga ci vidéo yi, jàppal ne ñëw nañu ba fi yow yëgal la liggéey bi. Tey ñaan ci yow nga yaatal ko. Tey ñaan képp koo xam ne rek def nga ci dara, noo ngi ñaan yàlla na Yàlla boole jullit ñëpp fay ci barke alquran. Képp ku ci bëgg ay leeral it, mën ngaa woote ci numéro yi ngeen di gis ci écran bi, mu di jëwriñ yi nga xam ne noo jiite liggéey bi. Kenn ngi ci sëriñ Magum Njaay, sëriñ Mademba Thiam, sëriñ Gora Fall ak sëriñ Pape Sow. Noo ngi ñaanal jullit ñi yépp jàmm ak xeewal, mucc ak yiw ak sutura, te ñaan Yàlla may nu lu def ci liggéey bi ak yi ni mel yépp ci barke alquran karim. Yàlla na Yàlla fay ñépp. Jërë ngeen jëf. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.